Li jamihi ñeel na aji taaru ja al ab xajaa ka gën a taaru. Dégg nga, gën a taaru al abhaja mooy ka gën a taaru, koo xam ne taaram dafa not ñëpp, bépp taar da koo not. Moo tax ne jamilu matti rafetaluk sama tagg li jamilu ñeel na aji taaru ja al abhaja ka gën a taaru. Laa Yàlla julli Ali coom xiiru baaxin ngën ci Yàlla mi fee sax ba faw turu des baxajaa ku taaral na ko, Yàlla moo ko def noonu. Ak baxuju dañuy wax ne mooy taar boo xam ne biir ak biti ba ci ay jumtuwaayam sax dañoo taaru. Kooku moom bokkoon ci tur yu mu koy gën a jox moom Sëñ Tuubaa mooy albahaawu. Boo demee ci xasida yi yu julli ci Yonent bi sax albahaawu dafay ñëw, wa huwa allazi samayta bil bahaa'i. Gis nga boo demee ci Taysirul Asir moom la njëkk a indi ci tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muhammad jàllee yëqi dana fegal xilaami sama xalima alxataa njuumte sax waa ak jamaj xen Yàlla mi fee sax ba faw waxaal ne fegal na ma ala ayda noon yi wala huwa ak po. Ne samay xalima njuumte amut ci. Doo ñëw ba fekk sama mbind ñi ne lii Sëñ Tuubaa ko bind, mbind mu tooy xepp la, mbind mu tooy xepp la, dañ ko bind wala mu bind ko bàyyi ko fi, laalut ko, ñëw di ci defaraat benn virgule, doo ci fekk len loo xam ne ak njuumte la. War a bind waaw juum wala juum ci maska, loolu amul ci mbindam Sëñ Tuubaa. Juumte wala jamaj yàkkamte rek waroon a bind waaw far bind mim, juumte du ci am. Loo xam ne da ngay fekk ñu ne lii da ci juum, nii la ko waroon defee, wala fekk loo xam ne dafa yàkkamtee tax mu bindee ko nii, loolu mooy jamaj. Yàlla fegal na ma samay noon, fegal na ma pox, lépp luy pox Yàlla fegal na ma ko, fegal ma samay noon. Malaktu moom loo naa xayral aalami di ngën ci mbindéef xale mi samay xalima bil mat yi ci tagg ko wasalaati ak julli ci moom neex ma amul morom sullam yi moom mi nga xam mooy sama kerkeraan. Nee na moom loo naa ngën ci mbindéef samay xalima heure bu ne dama koy tagg, sama xalima amul jot, heure bu ne damay julli ci moom, sama xalima amul jot, amul morom. Est-ce que yonent boobu di sama kerkeraan mooy échelle bi may yëg di jëm ci sama borom subhaanahu wa taala. Xasida googu foofu la yem. Léegi nag muy indi xasida goo xam ne da koo tëggee a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, nga xam ne mag ñi moom lañ laan tuddee seytaane. Maanaam xasida gi nee nañ ku koy jànku ne yaa ngi jël yar boo xam ne yaa ngi dóor seytaane muy daw. Na seytaane boo ko yëg ak boo ko yëgut moo yarub seytaane, moom lañ daan wax yarub seytaane. Sëriñ Tuubaa bi mu taalifee xasida gi ci la ko Yàlla na ko musal naa la ci mboolem seytaane yi. Nee ne am na jamono borom dafa daal di xërtalaat jëmmi seytaane mu ñëw ci moom. Boobu mi ngi njaayim. Sëriñ Tuubaa ku yéex mucc ci seytaane la. Njaarim ci la mucc ci seytaane dëgg-dëgg, donte ci géej gi Yàlla daan na ko dàqal seytaaneem, rayal na ko seytaaneem bu ndaw, léeg-léeg mu dàqal ko Iblis, waaye itam du tee dana ñëwaat. Ndax waxoon naa leen Iblis mooy mbër moo xam ne bu doon bëri yow téeméeri jël nga koy daan téeméeri jël yi, attan naa ñëw jàppaat la. Waaye nee ne bi ma taalifee xasida gi di a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim da inam na Abdallahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdiyu xaaliq saman, sunu borom dafa ma musal ci seytaane. Waaye nee na bi ma ñëwee njaay da koo xëccalaat sama kaw, da koo xëccalaat sama kaw mu sonk ma. Nee na ci laa taalifee xasida gu tudd bismillahi bi laa waqafin. Nee na ci laa tàggoog seytaane ba ilaa yawmil ba'si, maag seytaane doon amati benn yoon woo xam ne ñoo koy bokk di tam. Moo tax xasida gi la ñuy wax yarub seytaane, ku koy jàng ku ne seytaane mi ngi yuuxu boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Xasida bu doy waar la, lépp dafa jëm ci seytaane gannaaw ba tagg yonent bi jàllee ak sant may yi ko borom defal. Ne avance dara mu muslu bilaay ci kàttanu Yàlla mi ne seytaane ci seytaane arajim kadu ko jàmm wali si yërmande Yàlla. Maa ngi muslu ci dooleeg Yàlla, ci mbaaxug Yàlla, ci kàttanug Yàlla, mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne Yàlla da ko jam mu wali si yërmande. Xasida gi nag bokkoon na ci xasida ya njëkkoon a firi, waaye comme dafa ñëwaat ci diwaan bi dañuy jaaraat ci baat yi ngir ñi topp diwaan bi man koo am, mën a xam la muy firi. Waaye defe naan ci xasida yi njëkkoon a firi ca la bokkoon moom xasida gi. Inam na Abdillahi, naka doomi Abdillahi ji te mooy yonent bi. Kawe na kulla man képp koo xam ne laahu feeñ na aw yubdihi wala feeñee lis ko xaaliqu saman Yàlla buy aji bi di jamono. Doomi Abdillahi ji di yonent bi sut na, kawe na, féete na ko képp ku feeñ, képp ko xam ne feeñagoo waaye da nga feeñ. Abdaahu mooy ñi feeñ ci jamono ji, bu dee jamono ji mooy ñi feeñ ba noppi. Aw di mooy ñu feeñagut, ñoo xam ne Yàlla bind na leen waaye nag feeñaguñ, kooku mooy aw yub di. Koo xam ne Yàlla feeñal na ko wala mu koy feeñal lu yàgg-yàgg, yonent ba la féete kaw ci gàttal. Istafaahu tànn na ko alal waraa ci kaw mbindeef yi, man Yàlla mi nga xamee ne abdaahu feeñal na ko rahmata kullin, mu yërmande ci képp ci mbindeef yi, ba dama huddaahu gannaaw ba nga xamee ne jubal na ko.
Tànn na ko ci kaw mbindeef yëpp, Yàlla la ci yonent bi tànn mu féete kaw ñëpp. Daraja ko Yàlla joxut ko benn mbindeef. Mi nga xamee ne bi mu ko nama feeñal du ko feeñal mu doon yërmande ci mboolem mbindeef yëpp. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmande ci mboolem monde yëpp. Gannaaw xam ne Yàlla teg na ko ci yoon siraatu mustaqim, jubal ko. Saxaabaam yi wujuhu sox bi xarxanamu saxaabaam yi alkiraami ñi da way tedd bu yi dat leer nañ naññ, leeralees na leen naññ baxda mujahadati gannaaw seenub jihaad allati jihaad ja nga xamee ni in xadat jeex na tàkk. Mu ne saxaaba yi seen xarxanam yi de gannaaw bañ jihaatee ba lislaam taxaw ba jihaad yépp jeex, nga xam ne fu ne jihaad jeex na, dem ci xare jeex na, nee na Yàlla dafa leeral seen xarxanam naññ. Loolu lu muy tekk rek mooy nitu aljana lañ, ndax yow ma tabyadu wujuhun wa tasru wujuhun te fa amaa lazina swadat wujuhuhum ñooñu akafartum ba'da imaanikum fa suuqul azaaba bimaa kuntum takfuruuna. Te kuréel bu njëkk boobu saxaaba yi bokkut ca, saxaaba yi ña nga bokk ci kuréel ñaareel ba. Wa amaa lazina byadat wujuhuhum ñooñu fa fii rahmatullahi hum fiihaa xaaliduuna. Ñi nga xam ne seen xarxanam dafa leer naññ bu yomal xiyaamee, ñooñu la muy tegtal mooy niti aljana lañ, bu ñu jógee aljana dañ fay béelu. Moo tax mu ne xarxanamu saxaaba yi nga xam ne woy tedd lañ, ñoom leeralas leen naññ, maanaam leer nañ naññ gannaaw nga xam ne seen jihaad yi ñu doon jihaad yëpp jeex na, lislaam taxaw na. Sulu la si toroxtaange ki nga xamee ne abba bañ na ala xibaadatu ak jaamu Yàlla, kooku fa laay saal du dañ mukk. Wal maax yi te yonent bay aji far bàkkaar maxaa far na maa afala lépp loo xam ne dafa suux, dafa soox, maanaam moo fi jëlee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na toroxtaange ki bañ jaamu Yàlla ba bañ a jaamu Yàlla, nee na ko toroxtaangeem du dañ mukk, heure bu ne ci toroxtaange lay dëkk. Te bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne dafee soxoon, dafee dëbbutu woon, mu doon loo xam ne bokkul ci diine ji, moo ko fi jëlee moom yonent bi, dindee ko ba mu set wicc. Barakatul Muxtaar yi barkee ko ñu tànn gi lay sa tan xërim du ràpp, mooy du xëtt. Wanuuruhoo te leeram ga asaatihon aji jolli la, lay sa yën sërim te du dog. Nee na barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku du xëtt du ràpp mukk, te leer bi ko Yàlla defal leer gi day jolli heure bu ne amul dog. Ndax nuurun asimun xat yara bii xusur xaysara sattaxa hiina wulida xayru nabiyin xat badaa. Keroog bi mu juddoo Sëñ Tuubaa ne leer gi dafa jolli, waa Màkka ñëpp di ko gis, ñu nekk Itali di ko gis, mboolem réew réewaan yi di gis leer gi ngir lim ballee Màkka leer nañu. Te leer gi kër gu mu folngati rek kër googu yonent bi am na fa saxaaba. Fu ne saxaaba yi ngi gis ñi gëm yonent bi yëpp, keroog bi juddoo leer gi dafa duggoon seen kër, moo tax man nak bañ doonee mag ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ci nekk. Bi mu fal nga tey kër Sidina Abubakar la njëkk a dugg, dugg ci yeneen kër, dugg ci yeneen kër. Ñooñee nag yonent yi bi mu doonee mag ba Yàlla yónni ko ñoo ko gëm yónni ko gëm, ñoo ko gëm ba noppi dëggal ko. Kon barkeeb ko ñu tànn gi du xëtt mukk, te leeram gi day jolli te du dog mukk. Abañ na ilaahuhu boroomam taala moom muy aji kawe ilaa maami ndere mu matal nuurihi leer ak yonent bi allati mooy leer ga nga xamee ne taxalaa takkaayal na ko, dégg takkaayal na ko yonent bi. La lànk ne leer gi kenn mënu koo fay. Yu na an yut fi oo nuurullaahi bi afwaahihim wa yaaba llaahu ila an yuttima nuuruhu. Gis nga kon Sëñ Tuubaa firil na kan mooy leer gi. Xam nga leer gi mu fasiroon ni dañ ko firi, ñii ne alquran la, ñii ne mu sunna, ñii mooy nangam, waaye Sëñ Tuubaa ne leer gi mooy yonent bi. Ndax yonent bi waa Màkk yi buñ ko faatoon leer gi day fay. Moo tax ma ne walaw karihal kaafiruuna, ba mu waxee loolu bu noppi, donte sax yiifir ñi dañuy bañ loolu, waaw mu leer gi mat. Te it bañ nañ ko ci Màkka, bañ nañ ko ci Madina, sonal nañ ko, waaye terewut leer gi suñu borom takkaal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëñ Tuubaa moom lay firi nii. Firil na kan mooy leer gi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga leer gi yëpp mooy moom. Moo tax ne Yàlla moo bañ lu dul leer gi mu takkaale yonent bi dana mat penku sox mu yegg fépp, leer gi tasaaroo fépp, te fu ne ba léegi mu ngi dox. Boo joxtu jëmale naa lil Mustafa ca kañu tànn ka xin liggéey boo xam ne sa sell na bu saaratan mbir moom mu doon ay mbégte la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nafar dàq na ahda i samay noon de. Naa ca kañu tànn ko te muy Mustafa liggéey boo xam ne bu set wicc la, bu sell wicc la, amul lenn luy nëx-nëx loo xam ne bo amul lenn luy ngistal loo xam ne bokk na ca, waaye lépp dafa doon mbégte ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Waaye bi dàqale na ma ci li nga xam ne moo di samay noon de. Wa jaxtu jëmale naa lil muntaxa ca kañu tànn ka maa lëf lu màgg ci ay tagg yoo xam ne xat asaba dàq na Jumlatama mboolem lépp loo xam ne lam yar da gërëmaloon ma ko lii ñiixal ma fa saxabaata mu dal di dem de. Nee na jël naa ci yonent bi ay tagg yoo xam ne moo ma dàqal lépp loo xam ne suñ borom gërëmut ko ci man, mu daal di dindee ko ci man ba dem de. Xar dama màbbee na rabbi sama borom bi na bii ci darja yonent bi binaa i binaa dara tabaxuk lor de tawa jaxa goo xam ne jublu xoon na lii ci man wasansa te dàqal na ma alxarar li nga xam ne moo di alkande de. Ñu ne suñ borom subhaanahu wa taala tabax gi nga xam ne daf maa jubloon te noonu taxawaloon ko ngir bëgg maa lor, Yàlla moo ko màbbu mu daanu de. Su ko defee nag ma daal di mucc ci alkande, ndax tabax bi bu yeggoon rek buñ ko daanee sama ko mën naa loru de, nekk ci alkande. Alxarar boobu lu muy tekki foofu mooy ay xalaaku, mooy tekki alkande de. Moo tax mu ne sama borom màbbu na ci daraja yonent bi tabaxuk lor boo xamee dañ koo tabaxoon ba noppi nar koo jublu ci man, nar koo daani sama kaw, Yàlla moo ko màbb mu daanu de, ba noppi mu sëri ma li nga xam ne moo di alkande de. Alkari moom loo na ma almaliku Yàlla muy buur, ñeex ma amul morom, almaliku Yàlla mi nga xam ne mooy buur, mux jile man lu gàccal ña nga xamee ne xat umiroo digalees na leen aw sulu ko te ñu sóobu fa ñu war a sóobu ca yoonu siraatal mustaqim de. Yàlla muy buur moom loo na ma amul morom, est-ce que moom Yàlla moom kooku fi xulumaatin lil mati la, moom Yàlla moom nga xam ne mooy buur, ndax mooy bu moom nguur, mooy buur, mooy fal, mooy folli de. Moom loo na ma lu gàccal ña nga xamee ne dañoo nekk maj suub, nekk saalik, nekk saalik, nekk maj suub. Yàlla moom leen digalee ba noppi dañuy jaar ci yoonu siraatal mustaqim te soobu ca de. La ma Yàlla moom loolu la ma Yàlla jox, ñoom gàccal na leen, kenn ci ñoom amul ko de. Nafa dàq na bi xidmati ci sama liggéey bii al ilahiya sama borom al moyen moom mi aji dimbali képp ko am dimbal bi xadri saati ci kàttanu jëmmam jë xooyoo bii sama ayib moom la dàq de, wala xen ak ñu rëbb ko de, te muy seytaane. Liggéeyal yonent bi di julli ci moom te di ko tagg. Yàlla moom mi nga xam ne mooy sama borom tey aji dimbale képp ko am ndimbal, dàqal na ma ci kàttanug jëmmam ja mboolem xëyib yoo xam ne dañoo nekkoon ci man, dindi na ko de. Ak iblis itam dàqal na ma ko de. Inam te daa xanaka tagg gi nga xamee ne moom lay tagg almuntaxa kada kuñ tànn salabaarinkil na lii jëmee ci man xayran ay yiw kasiiran yu bari bari biri daa àndi ko ngërëmal sama borom fan salabaata mu rinkeeku de. Ñene tagg yi may tagg yonent bi salaay salaam moo ma rinkeel mboolem xeeti yiw yi, yiw yëpp moo ma leen indil de, waaye yiw yëpp dafa ànd ko ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala de. Bépp yiw woo xam ne suñ borom jox na ma ko ci tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ma ko Yàlla joxe ba noppi dafa ànd ko ngërëm de. Dafay jubloo sant rek ci waamat rabbika fa hadis, ndax ku yaa ngi séentu payoor te moom lim lépp moo doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko tagg ci guddi ak bëccëg. Lahum tidaahi baxdana jaahi inda sabaahi wa fil masaayi. Kon waxal nañu ne moom ay tagg xëyi ngoon yi guddi du daan noppale mukk, dundam lépp da ko jeexal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, dundam yëpp da ko jeexal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Te yemalul kenn gannaaw boromam jàllee, moo tax la mu war a jox boromam rek la koy jox, waaye la mu war a jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la koy jox. Ñoom ñaar de du ci jaawale kenn ci ñoom ñaar de. Haa dana jublu xëyri naa jëm ci kurun ñun allah ne ko ñu rëbb ko sarmadan ba faw, walay sa yen xoonaa te duñu jub, walay sa yen xoonaa te déet mu ñu lu mukk, wala xaa te fu mu jëm moom seytaane dana dajee kammadaa li nga xam moo di ak njàqare de. Dégg nga, nee na Iblis matullahi ali ma ngay daw dem, su ko defee na daw googu muy daw dana daw jublu ci keneen ku bokkut ak ñun ba faw, te nee na dootul ñu jublu mukk te fu mu jëm rek njàqare lay dajee de. Saqa tiis na ala seytaane ci kaw seytaane kaw nul muntaxaa nekku ka ñu tànn ka sayidoo di ab sangam, wax wate moom seytaane yu laaxi dana dajeeg mataqaa lépp loo xam ne moom lay wëttandiku di ko ragal de. Nee na Iblis yonent sang gi mu nekk sangam rek keroog ba mu juddoo ci Màkka nga xam ne moo di ab sangam, keroog yuuxu nu yuuxu yu métti, waaye yuuxu yi du ko jëriñ dara de, heure bu ne ci métti rek ci lay dëkk, ndax fu mu dajee rek lam doon wëttandikoo te di ko ragal moom Iblis moom lay dajeeg de. Yeddu xoo dana ko ba mox li daar yi mu jëm ci këram ga alxilaasu malaaka yu am doole te dëgër te am kàttan lool, biis bi mu àndikook njabootam ga kuréelam ba ko toppoon, wala humo ñeel na leen ca biir safara addilaa su wéq yu métti métti de. Ñu ne Iblis ay malaaka la ko Yàlla di boole, su ko defee ñi gax ay loxom, gax ay tànkam, gax jëmm jëpp, su ko defee jàppoo ko sànni ko ci digg safara mook njabootam yëpp, su ko defee ñi nekk fa di wéq di ajjet di yuuxu te duñ am kenn ku leen dimbale de. Tawaafoo dana wër-wëral bay na saxeere ci diggante sawara suñ naan saxeer wala saa ak la saa. Tawaafu man Kem wëralu koo xamee ne dullu saa tàbbalees na ko li may dur ci loo xam ne dana ko lor de. Nee ne su ko Yàlla dugalee ci safara nag ci ndigal jaaree ko ci ay malaaka ñu dugal ko ci safara, su ko defee day nekk di jaabantoo safara su ñuy wax saxeer ak lasa, muy safara soo xam ne su tàng jër na, bokk na ci safara yi nga xam ne mooy safara yi gën a tàng de. Alxuraan indi na seeni tur: naaran talasa laa yaslaha ila lasqa toola wasu jënd ba. Dégg nga, Yàlla wax na ko saxeer moom it suñu borom wax na ko ay yoon ci alxuraan. Iblis nee na ci diggante ñaari safara yi ci lay jaawantoo, comme ki nga xamee ne da nga koo fekk mu taxaw ci pindab teen bi rek nga bu max ko mu dugg ci biir teen bi, ku ne xam ne ne day loru rek, noonu lay jaabantee nag ci diggante ñaari safara yi de. Moo tax mu ne tawaafoo dana wër-wëral bay na saxeer ci diggante safara suñu naan saxeer wala saa ak la saa. Tawaafu man kenn waru koo xamee ne dulli saa tàbbalees na ko, mooy ba ma xees na ko li maay duru ci loo xam ne da koy lor de. Allah mu xoo dana ko méttital baynal xamimi ci diggante ndox mu tàng jiit wa dari ak xom-xom àll mu bàkkin, comme méttitub aji jooy joo xam ne laay saalu du dañ mukk bi soni di aji nërmelu du yuuxu de. Nee ne bu ko tàbbale ci safara nag, su ko defee nag bu maree ndox mu tàng lay naan ak xom-xom mooy ñamam, su ko defee nag du ko duufal, da koy yokkal xiif rek, loolu mooy boisson xam. Su ko defee mu ngi mel ni koo xamee ne dañ ko méttital muy jooy di nërmeelu te amul kenn di xaaju te amul kenn ku ko jàppale de. Noonu lay nekkee ci safara, du fa mos a génn de. Na fablu xablu ci lu jiitu li si waanaa mu jëm ci ku dul ñun allahu Yàlla xat xan ci lu dog ci lu amul benn werante, wala ilaa amul benn buur bu yow jaamu jaamu ko du jur njëriñ, ñàkkaa jaamu ko du jur lor, ilallahu ku dul Yàlla de. Nee na ci lu jiitu ba nga xamee ne taalife guñ xasida gi, Yàlla dàquloo noonu ko mu jëm ci ku dul ñun ci lu amul benn werante te amul benn buur bu yeeyoo jaamu jaamu ko du jur njëriñ, ñàkkaa jaamu ko du jur lor ku dul Yàlla de. Waaye ci lu jiitu moom ba laataa ñuy taalif xasida gi suñu borom dàquloo nanu ko moom Iblis lanu tule Ali de. Ilaa siwa maxtiri li yaddibu wasaaqo ilaa siwa narabu. Mu mel ni sax waxtu jot na, Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp ba ñu del siwaat insha allahu daal di yëggale xasida gi.
واسعا واحيا جميع المتون ولتجد لي باسمة في.